Voici Trafic News.
Aba.
Oui.
Aba, fan nga toll?
Voilà, merci beaucoup. Jaar nañ sànq rek fi nga mooy échangeur bu cafétéria sur la route de Yaraax. Foofu la soit da ngay progresser utali boulangerie Kappa walanti, wala boog nga yëg boobu la échangeur bu TER bi, yaa ngi jëm fi nga xam mooy Dalifort utali rond point Cambérène. Là-bas, comme lu mu ko waxee woon, foofu la ça se complique. Oto yi bàyyi ko Dalifort, Case bi, Maris, ñoom ñëpp de transit par là. Di rappeler quelques travaux ci tracé boobu la. Su ko defee d'autres nag dañuy préféré jaare ko du côté des Maris, jaare ko ITA, jëndee cours privé bu Sainte Marie de Hann, daal di progresser utali xam mooy service technique. Là-bas, certes, vous allez croiser des véhicules oto yi bàyyi ko boulangerie Kappa di romb service technique jëm ci boobu la échangeur, dina xaw a yéex. Autre rond point EMG vers la cité des Eaux aussi, ça se complique à ce niveau, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi ko ni Fat Ben Abdel Aziz boobu xaar Yàlla Grand Yoff. Su ko defee foofu la vers Castor aussi di ngeen taaxirlu, su ngeen ko weesoo ngeen doog a mën a progresser wutal rond point bu Jet d'eau, Yacine.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Abba. Aywa Alaaji.
Ci 15 bi la wàññiw la tubarkàlla doxalal. Ñu dooree ko ci affrontement boo sàggane mun na am ca diggante baykat yi sàmmkat yi ca commune bu Diass. Fan yee passé lay xale xeexoo woon ba benn sàmmkat rey benn baykat, Abdou Faye la tudd. Waaye ba léegi sàmmkat yaa ngi continuer di dugal seen jur gi ci tool yi te farmanko guñu wala am na fa tool yi noor mel ni ñàmbeek yu mel noone. Bu dakkul nag, beneen musiba mun na faa amaat. Mooy li tax ñu def benn conférence de presse, interpellé kilifa yi nekk ca gox ba balaa musiba dafa xew. Moussa Loum, Kirène la dëkk, nañ ko déglu.
Guddi vers 3 heures du matin la nag yi ñëwaat dugg biir tool bi. Gardien yi bore ak ñoom bi ñu ànd ak gars yi, ñu topp ko ba ci biir dëkk ba lañ leen jàppe. Ñu ma mënuñu jàpp lépp, ñu jàpp ci ñaar ñaar yooyu ñu nga fa. Lii nag dafa métti ci ñun, ndax boo ko seetee suñu campagne daaw jéeg lii dal nañu fii ak ñoom boobu passé. Ren matul weer ñu gaañ suñu gardien bi fële ci forage bi, amputé ñaari baaraamam bi. Tegaat ci matul weer ba mu mate jour bi mu mate 30 jours juste la ñu rey xale bii. Tey ñu yaakaaroon ne Kirène moom nag dootu fi dugg, ñu jékki bi bii nag yi commencé waat ñëw. Xanaa kon ñii lañ ñu doon wax ca njëlbeen nga ak lii ñuy wan nii bokkul. Ñun nag du ñu fajal suñu bopp, ñu ngi alerté kilifa yi, xamal leen ne lii mënul jëm kër.
Muy ak dànkaafu gu bàyyeekoo ci ñu dëkk ci Kirène. Alors Birahim, est-ce que jotul tey kilifa yi gaaw intervenir? Parce que it nag déjà bakken am rot na fa, bu ci des itam taal nañu dëkkuwaay waa Càmbox. Rey ak taal bu commencé am ba noppi, li ko sababoon continuer, ndax mënuñu faa séntu musiba? Lu tax kilifa yu noppi?
Mais non seulement waruñu noppi, mais dafa am ay projets yoo xam ne dañ ko génne woon ne ñu dañ koy def pour justement trouver une solution à un problème boo xam ne si on y prend garde mën na indi ay jëye, te tàmbali na di ko woon ay nit ñuy faat ak yooyu. Bokk na ci la nit ñi doon xalaat mooy wutal yoon bétail bi, lu ñuy woowee corridor, boo xamee ni yoon boobu ca la ñuy jaar, la ñu soxla dañ ko ci am, muy ci wàllug ndox, muy ci wàllug lu ñuy lekk ak yooyu, ba nga xamee ni du ñu dugg ci toolu jàmbur yi. Loolu bokk na ci projet yoo xam ne c'est pas seulement au Sénégal mais ci réew yu bari, parce qu'on s'est rendu compte que souvent coow bi am diggante éleveur agriculteur, la koy waral mooy éleveur bi mënul daanaka maîtriser li nga xam ne moom mooy ay juram, te ñenn ñi sax mën nañ ko maîtriser, mais ñoom ñoo koy tey, ndax fa ñuy jëm peut-être yoon ba ñuy jaar du ñu am la ñu soxla ngir xont seen jur. Léegi jaral na leen ñu dugg ci toolu jàmbur. Waaye toolu jàmbur koo xam ne dafa ñëw, la mu yoroon ci alal yépp ci at bi mu dugal ko ci toolam, di ci yaakaar leen nga ñëw waabale ko ni nga koy woowee raaf lépp dañ mu ñàkk ci lu muy dund, ñàkk lu muy dundal njabootam, ñàkk loo xamee ni ci la doon sukkandiku pour jaay, pour mën a am leen lu mu def. Yow mi yore sa bétail, nga bàyyi leen ñu dugg fu mu leen neexee ak ni mu leen neexee, yàq lépp, yow doo ci perte, ndax au contraire xont nga sa jur. Waaye ba nga koy xont, ba ngeen di xont, yàq nga li nga xam ne moom mooy toolu jàmbur. Ñu ne nañu fexe pour bañ mu am laale seen biir, ubbi ay corridor, ubbi ay sentier yoo xamee ni foofu la bétail bi di jaar, waaye ñu teg fa la ñu soxla lépp. Mais projet yooyu fan lañ ci toll? Peut-être tey ministre bi ñu dénk wàllu élevage ak transformation animale ak ministre bi ñu dénk wàllu agriculture war naa am conseil interministériel.
Ci ñiitalu premier ministre, ñu xool quelle est la solution ou quelles sont les solutions définitives, parce que lu ko mooy li muy indi ci ay jëye, ñaanuñu ko, waaye mën na sori, ndax ku ci nekk di nga bëgg aar la nga yore. Borom jur bi dina bëgg aar juram, sàmm juram, ba du nangu keneen ñëw faagaal ko wala yàq leen wala rey leen. Moo waral sax ñu doon wax wàllu projet wu wutal leen loo xam ne dañ leen di xàmmee ay xàmmeekaay, ba ci sax ay puces électroniques, ba nga xamee ni du ñu sàcc seeni jur. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tool yi tamit, ñoom it am nañu sañ-sañ ak wàll ci réew mi. Donc c'est aux autorités justement de trouver une solution, mais une solution li ñu naan définitive et très rapide aussi.
Mamadou Fofana, est-ce que foogoo ni solution c'est un peu trop tard, ndax suuf si nga xam ni baykat ak sàmmkat dañu ci xajoon ñoom ñëpp, tey promoteurs yi mel ni ay tan ci këtoon nañu ko, espace bi ñu am doyatul kenn ci ñaari parti yooyu?
Waaw, mu di réalité boo xam ne dañ koy dund tey. Boo xoolee suuf si ci boppam, koo gis ku ne ma ngi cee daw utali, ndax mi ngi jéem a ut ay toolu 50 hectares, 60 hectares. Bon, bu fekkee ne ci lu jëm ci njëriñu Sénégal la, d'accord, mais bu fekkee njëriñu poche, ça pose problème pour nga daggatee ko, après def ko ay terrain, jaayaat ko. Beneen bi, xam nga alaaji, aussi wax ji il faut ñu wax ko. Dafa am benn problème bu ñu tuddee, ñun ñëpp xam nañ ko, muy la divagation des animaux. Xar ak nag di taxawaalu bay lekk tamit alalu jàmbur, loolu teguwul fenn. Boo yoree su jur, waxuma nag kee moo tooñ wala këla moo tooñ, mais loo xam ne la ñun dañ koy dund, mu di ne ay nag ak ay xar yoo xam ne dañuy taxawaalu nu mu leen neexee di lekk yëfu jàmbur, mais loolu teguwul ci yoon. Boo yoree say nag, da nga leen di canaliser. Bu fekkee ne toolu jàmbur la jàkkaarloo, nga dévier leen ñu dem. Ñax ma bari na, même bu foofu amul, xanaa boo doxaatee di nga gis ñax. Mais loolu du raison pour que say nag di dugg ci biir toolu jàmbur di fa def naka sudul noonu, yàqal nit ki, ngeen coow ci ba bakkan di ci dem. Kon donc la war moo di ne ñi moom seeni nag ak seeni xar nañu xam niñ koy gérer, doxal ko ci yoon, moytu li nga xam ne moom mooy ay toolu jàmbur. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Même ñun fii dañ koy dund. Yow da ngay génn fii di dawal sa oto, tasanteeg ay troupeau nag ñu jàkkaarloog yow, doo xam fan ngay jaar, wala ñuy nekk di taxawalu njaayu jàmbur Ci capital, njaayu jàmbur bu ñu fa fekk lekk.
ci capital bi.
Nit koo xam ne day jër këram di embellir, jënd ay fleur am teg, ñu ñëw waabale ko yóbbu tamit. Mais loolu tamit problème la, parce que loolu du neex. Ni nga moomee sa alal war ko sàmm, noonu nga war a sàmmalee keneen ki tamit alalam, parce que boo ko yàqalee tamit fa ngay mujj rek mooy ay baal ma. Donc loolu problème la boo xam ne war nañ ci taxaw, jéem ko xool nuñ ko solutionné. Ñi moom jur gi nañu xool nu ñuy orienté seeni jur, di leen bàyyee xel ak di leen toppatoo de telle sorte que yu mel nii dinañ ko mën a moytandiku.
Mamadou Fofana, ñu wax ci wopp sëqët ji nga xam ni 2013 jàpp 2016 lu toll ci 150 cas la ñu nemmeeku ci kaso yi, mu wopp tuberculose ci 27 établissement pénitentiaire yi nga xamante ni yu ndulu nañu leen. 2018 2022 174, kon ak yokkute am na ci. Loole mooy li tax nag ñu jéem a càmbar ana li ko sabab. Def nañu ay proposition ak i recommandation ngir mën a wàññi tawat jooje di woppi sëqët balaa moo gën a tas ci kaso yi nekk ci Sénégal. Ajaratu Aïcha Ñing.
Mu di feebar buy gaaw a wàlle, sëqët su tar si biir kaso yi law fa gaaw na lool.
À partir de 2013 ba 2016. On nañ 30 nit yoo xamante ne ñu ngi au niveau du pavillon spécial. De 2021 50, 55.
Li ko mën a indi bari na.
Ñëpp xam nañ kaso dañ koy tëj. Bi du jaar nu mu war a jaare. Su génnee nan la ñuy def ba eggale faj beeg yooyu, loolu moom lu si ëpp nag moom am nañ si problème.
Défi yi ay priorité lañu, bokk na ci mën nañ ko prévenir.
Te commencé woon nañ nag si tàggat ñi yore faj bi si biir kaso yi. Jox nañ leen garab yi. Rajo wu PNT bi saa yu demee si benn district dina dem si biir kaso bu fa nekk, ñu defal ñi fa nekk rajo pour xool ndax amu si ñu am feebar bi wala déet, ñu faj leen.
Fenêtre yi ni ñu leen di tabaxee, ñu xoolaat ko, gën a defaraat espace boo xamante ne détenu yi dinañ fa mën a nekk bañ a di dànkaloo ci.
Bu nu génnee ci session bi at mu ne ñu koy amal, dinañu taxawal ak plan ngir gën a taxawu ñi nekk ci kaso yi te di dund ak feebaru sëqat su tar si.
Tawat joojee di tas ci biir kaso yi, Mamadou Fofana, muy woppi sëqat joojee am na ay cause. Xëy na xataay yi ne ci kaso yi, jonjoo bi, Su ak ni nit ñi di surpeuplé ci biir kaso yi bokk na ci li kaso.
Oui, justement, parce que xam nga feebaru tuberculose feebar la boo xam ne dafa gaaw a wàlle. Nit ki sax mun na ko am te du ci gaaw a rendre compte. Alors ak li nga xam ne ñu ngi koy dund tey ci suñu prison yi, ñu ngi wax surpeuplement carcéral, ñu ngi wax jafe-jafe yi nga xam ne tey ñu ngi koy am ci benn chambre boo xam ne dañ fay dajale daanaka ay lu tolloo ko 100 doomu aadama ñu war fa nekk, war a dajaloo, am na lu ñuy tuddee sax paquetage, ainsi de suite. Donc loolu day favoriser tey jii nii muy mun a am ay feebar yuy développé wu ci diggante ñoom ñi nga xam te ne ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Donc naturellement li ci mel ni ay tuberculose, yu ci mel ni yenn xeetu feebar yi nga xam ne dafa gaaw a wàlle, effectivement c'est normal bu ñëwee foofu noonu mu xaw leen sonal. Ñi ngi wax 170 cas am na fa, répertorié nañ ko, mais loolu noonu tey day wane ne feebar bi dayoo bu mu am ci biir fi nga xam ne moom mooy kaso yi. Maintenant il faudrait que tamit ñu teel ci jël suñuy matukaay ci ne nekk détenu war, c'est pas parce que détenu nga que yenn yi nga xam te ne nii war nga ko am ci taxawu ci lu jëm ci wàllum santé ak ñoom seen du am. Nit ki bu la nee damaa feebar, c'est du waroo ko jël ne day tappale. Waxuma ne nag noonu la gaañi di doxalee, mais lépp loo xam ne ku nekk ci kaso yi jàmbat na la ko ni ab jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, nañu jéem a xool nuñ ko assister très rapidement de telle sorte que dina mën a tax it ñu mën ko teel a fàggandiku, mën ko teel a gérer. Mais bu loolu amul, nit ki di wéy ak feebaram, ñeneen ñi ci des xamuñu lan la amee. Ci moment yi nga koy bàyyi ak di xool li muy wax dëgg la am du dëgg, tey jii nii day fekk ne bu doon feebar boo xam ne day fàtte moom kenn waxatu ko. Donc je crois ay mesures la yoo xam ne yu ñu war a taxaw ci di dimbali ñi nga xam ne caabi mi ngi leen féete ginnaaw.
Gën a baral jéego yi, gën leen a taxaw balaa wopp jooju sax mën a génn kaso yi. Birahim, est-ce que itam jotul?
Mais d'abord il faut que ñu doon wax désengorger les prisons. Désengorger nag mooy tabax yeneen ni kaso. Bërëb la boo xamee ni neexul ni ñu ko mën a waxee, mais teewul ala kulli faw mu am. Li ñu waxoon dafa am ay projet yoo xamee ni mooy tabax ay kaso, yaatal yenn yi. Rëbës ci boppam, boo xoolee muy maison d'arrêt bu Rëbës, dafa nekk ci doomu aadama. Ñoom ñi ci nekk ci administration pénitentiaire d'accord nañu ni dafa nekk ëpp na par rapport ak nañu tabaxee li nga xam ne moom mooy kaso bi. Jamonoy mbas mi, qu'est-ce qu'on a fait? Dañu ne comme Covid dafa am, dañu sax tere woon dem ak dikk bi ci biir kaso yi, ba ci lekk yi doon dugg ak yeneen yuy génn ci kaso yi ñu tere ko, parce que dañoo jàppoon ni pour mu jóge ci kaso wala mu dugg ci biir kaso, boo xësee ba dugg, la mu fa nar a def mooy jéggi dayo, ndax conditions yi nit ñi nekkee ci yenn kaso yi muy milieu carcéral. Nañu fexe yaatal prison yi parce que ala kulli haal faw maam, mais nañu fexe également li nga xam ne moom moo nekk ci wàllug détention, longue détention yi, ñu seet nuñ koy defee ba wàññi ko, ba nit ñi ku ñu war a àtte àtte la ci diir bu gàtt. Am na ci yenn réew yoo xam ne ci li ñu woowee norme mondiale, mënoo toog ci kaso lu ëpp un an te àtte wuñu la. Buñ la àtteew, xam lu ñu lay def? Dañ lay génne, bàyyi la ci charge bu mu mën a doon, lu ñu la tegoon wala lu ñu la doon tuumaal, dañ koy dindi, parce que téye nañ la un an boo xamee ni kenn attewu la, kenn waxu ci say mbir. Ñaata nit ñoo nekk tey ci yenn kaso longue détention yooyu, téye leen fa, nga gis koo xamee ni dina fa nekk 2 ans. Am na sax ci yenn ci ay bërëb ñuy annoncé ñu ku nekk koo xamee ni 6 ans def na ko ci kaso. Mais Mansour, au delà feebaru tuberculose, am na yeneen feebar yu am ci biir kaso yi. Feebaru peau du jeex ci biir kaso yi, parce que conditions yi nekkee, ñu naan am na ay teeñ, am na ay nu ñu koy woowee ci ay matt ak yeneen ak yeneen. Donc il faut ak yeneen. Donc il faut nécessairement que administration pénitentiaire, je sais que ñu ngi def effort ci wàll woowu, régulièrement ñuy woo ay ñu mel ni service d'hygiène di fa ñëw di saytu kaso yi, di xool kaso yi, di désinfecté ak yooyu, parce que nit ñi nekk ci biir kaso, mais Mansour, dog-dog rek moo leen fa yóbbu. Am na ci ñoo xam ne dañ leen sax tooñ dugal leen ci kaso. Ça veut pas dire donc que ce sont dañu nekk en marge de la société forcément, que bokkutuñu ci société. Mais dañuy génn kaso, loolu lañ leen ñaanal ñoom ñëpp, mais ñu mën a nekk au moins ci condition humaine nuñ ko mën a waxee, parce que il faut quand même humaniser li ñu woowee le milieu carcéral.
Mam, dafa mel ni taxaw gi dafa des ci gàttal.
Taxaw gi dafa des te puis xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Xam nga bërëb boo xam ne 50 personnes ñoo fa waroon nekk, nga def fa triple bi, maanaam 150.
Ba 300.
Ba 300. Donc feebar bi fi mënti génn bu mu la bett. Donc bu ñu yem rek ci tuberculose, bu ñu yem rek ci yaram bu yàqu, leneen mën na ci am. Te kaso, xam nga bu ñu waxee kaso, dañ la fa teg pour yar la.
Boo génnee nga mën a soppi doxalin. Mais Sénégal ngay gis nga nekk kaso, boo fa génnee génn fi yenn jikko yu bon. Te paquetage boobu lu nekk mën na si juddu. Di nga gis dem ba nga xam ne góor dina xemme moroomu góoram ci biir kaso bi, ndax paquetage bi ñu leen di def, ñu nekk ci condition yu doy waar, ñu jëlee fa ay jikko yu nga xam ne nii baaxul. Te loolu nag solution bi lenn kese la: désengorger. Yàgg nañu ko wax te ñoom xam nañ ne lii mooy solution bi. Soit yokk kaso yi, fexe ba ña nga xam ne mën nañu leen a génne, comme ni ñu koy wax, am na ñoo xam ne dañ lay génne, yow ne la sa peine da nga koy continuer, mais dañ lay bàyyi ngay raxas, ngay dem si raxas morgue yi, wala ñu ne da ngay dem hôpital, da ngay nettoyer, parce que peut-être am nga bonne conduite, mën nañ la génne bañ la bàyyi si kaso ba nga des fa di fa jële yenn jikko yi. Bracelet électronique bi, ok, baax na, mais ñu jox ko ña nga xam ne peut-être war nañ leen mën a génne. Am na ay pexe yu bari yu nga xam ne mën nañ ko def ngir kaso bi ña fa nekk lim gi gën a wàññeeku, ndax loolu rek mooy solution bi, wàññi lim gi. Te ngir ñu wàññi lim bi, il faut ñu yokk kaso yi.
Te gis nga, xam nga ku feebar lu ñu lay jox foofu? Paracétamol ba Doliprane. Feebar bu la mën a daal.
Tablette 100 francs. Goowee dëkk la bu ne ci commune bu Sessène. Jigéen ña fa nekk amuñu machine wàllu, amuñu ndox, amuñu itam bérébu fajukaay. Jafe-jafe yi metti la ñuy jànkuwanteel, moo tax ñu interpellé kilifa yi, ndax ci Sénégal la ñu bokk te ñu ngi ci région bu Thiès. Googu leen dool sonal leen, xaw na leen jaaxal. Reportage Alioune Badara Sonko.
Askanu Gowe nekkee ci commune bu Sessène, ñoom nag bokk na ci li leen gën a sonal mooy ñàkkum courant.
Dëkk yi ñu wër yëpp am nañ courant ba mu des Gowe, amagul. Xamuñ nag lan moom moo ko waral. Sori route nationale bi, dëkk yu ko wër yëpp am nañ courant ba mu des moom. Nat nañu bu xoolee miir yi, def nañ ci ay bind yu xonq, nat nañ guddeeg bëccëg. Ba léegi boo leen waxee courant sax dañ jàpp ne da ngay gént. Su jamono fu mu nekk ni élèves yi ñu ngi jàng, war a soxla am ay ordinateur di connecté wu pour di mën def recherche yooyu nag. Bu fekkee amuñ courant, nga yore beneen téléphone boo xamante ne sa solaire ngay bana ngay chargé, bu naaj bi génnewut téléphone tuuti lay am.
Leneen li nga xamante ne bokk na ci seen ay boolu jàmbat mooy ñàkkum ndox, waaye tamit yeneen jumtuwaay yi nga xamante ne pour ñu jotee ci problème bu rëy la.
Coono bi daa métti, dangay wol, dangay bojj, dangay soq root, balaa ngaa root dangay yenu bu sa robinet yi bëriwul fi, tuyau bi dafa romb dem. Waaw, amul ndox bi sax, ndoxu teen yi setul.
Mu nekk nii amuñu courant, amuñu ndox, amuñu machine wolukaay, amuñu bérébu fajukaay. Balaa ku fi mattu, balaa ngay yegg ca hôpital ba da ngay sonn. Ñu bëri ñàkk nañ ci seeni bakkan.
Ñoom nag yile kàddu ñoo ngi ko yëkkatee ci ab xew-xew diine bi nga xamante ne dañu doon tekki alxuraan ci kàllaamay séeréer.
Ñu wax ci conséquence bi nga xam ni conflit bu Casamance indi na ko ci wàllu ñàkk kaaraange, tax wàllu tourisme doxatul bu baax. Commune bu mu Lamp Kassa tax nag ñu gën a taxawaat ci mën a yombal dem beeg dikk bi ba mën a relancer waat li nga xam mooy tourisme. En tout cas, secrétaire général du congrès de la commune bu Mlomp noonee la jàpp ni tourisme bokk na ci li doon gën a yokk naataange ci boobu la diwaan. Georges Quad Jovi la tudd, ñu teew lay kàddoom.
Casamance dafa nekkoon, dafa bokk ci Sénégal, mais mu am lu fi xew mooy conflit bi. Conflit bi yàgg na fi depuis plus de 30 ans et donc conflit boobu noonu dafa laal côté touriste mi, touriste maanaam tubaab yi ñëw ak ñeneen ñi ñëw pour xool gox bi di am lu ñu fiy bàyyi. Loolu dafa tax mu am un peu de, mun naa wax, pauvreté bu fi nekk. Donc ñu ne congrès bi il faut que ñu taxawal ko pour xool naka la ñuy jëmalee suñu gox bi ci li ñuy wax développement.
Tourisme sax nag ci Sénégal moo bari ay jafe-jafe ki coono. Loolu mooy li tax nag ñu faaw ñu relancer waat ko ngir mën a jaay destination bu Sénégal. En tout cas, loolee mooy xemem teefu wala objectifu benn symposium bu ñu taxawaloon ngir ubbil buntu investisseurs yi xemem Afrique, Sénégal bokk ci, ngir mën a relancer waat suñu secteur tourisme boobale. Fatou Mbaye Diop.
Global Tour doon ab structure boo xam ne mi ngi yëngu ci wàllu événementiel institutionnel, doon nag lancé symposium bi nga xam ne ngir nag gën a saytuwaat li nga xam ne mooy question yi jëm ci wàllu tourisme.
Mu ngi yëngu ci wàllum événementiel, mu ngi yëngu ci wàllum communication. Boo xoolee tey jii ni ay ministères yu bëree bëri bëri ñun ñoo yor seeni communication, ay ambassades yu bëree bëri bëri ñun ñoo yor seeni communication, ay ONG ñun ñoo yor seeni communication.
Njëgu cher yu billet yi itamit doon ab préoccupation bu Global Tour.
Ami benn événement, benn xew-xew, ñu woo ci Ku ci mel ni Ismaïla Dior mi nga xamante ne moom mooy le directeur de la réglementation touristique, pour mu mën a ñëw tontu ci li nga xamante ne si mooy lu askan bi yàgg laaj ci wàllum yokkute ci prix yu cher yi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmee ko ci wàllum bii yi nga.
Direction bu réglementation bu tourisme di ñëw ci yan levier rek la ñu war a teg ngir Sénégal mën a attractif.
Comme ni ma faral di ko waxee, réglementation dafay dimbali lu bëri promotion, ndaxte réglementation mooy def ordre ci li nga xam ne mooy secteur bi, ndaxte bu dee dañu bàyyi ku nekk, n'est-ce pas, bu la neexee nga ubbi def say activité touristique, loolu mën nañ ci jëlee loo xam ne du lu ñu bëggoon.
Njiitub Global Tour jàpp ne ginnaaw tourisme religieux war nañu gën a yeesal, gën a développer li nga xamante ne moom mooy tourisme médical.
Fatou Mbaye Diop, tourisme religieux, tourisme médical, Sénégal am na opportunité yëpp ak potentialité yi, mais def naa ni exploité wuñu sax 2% Birahim.
Même pas 1% sax laa mën a wax. Xam nga tourisme religieux boobu, ku ci mel ni Blondin mu ngi may dégg, moom yàgg na ci sax wax, mais tey yàgg na wax naa ko fan yi ñu weesu, Touba, Tivaouane, Kaolack, yeneen i bërëb yu Ndiassane nag, foo xamee ni daanaka at bu jot dina am benn wala ñaari gàmmu wala ay màggal ak yooyu, mais buñ ci génnee du am retombée économique financière ci dëkk ba. Peut-être ci ay nit lay am retombée, ñiy jaay matelas wala ñiy jaay nii, te individuel lay doon, mais bi retombée boo xam ne dëkk bi ci boppam moo ciy gis boppam. Mais loolu il faut nécessairement que état du Sénégal ak ay politique am ñoom ñoo mën a soppi loolu ci lu jëm ci wàllu tourisme religieux. Mais comme directeur réglementation bi li mu wax léegi nii, ku nekk ubbi ne ni damay def tourisme, mais dafa am benn structure au-delà ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu woowu, am na structure boo xam ne loolu moom mooy liggéeyam tey, muy agence sénégalaise de promotion touristique, war a am ay moyens ak tamit ay pexe yoo xam ne dañ koy génne ba nga xam ne lu jëm ci wàllu tourisme de manière générale, ndax tourisme du mbirum hôtel kese wala restaurant, mais de manière générale ba ci tourisme intégré bi nga xam ne dañ koy wax. Ñu ñëw ne Mbour, Mansour am na fa këram gu yaatu, ab tubaab jóge bitim réew ne ni léegi man li may def du ma dem ca hôtel sax, damay ñëw ca kër Mansour, dund ak Mansour, lekk ak moom ceebu jën bi ak yooyu, dund dund boo xamee ni intégré lay doon. Mais moom la ñu wax ni Mais justement parce que dañoo jàpp ni parce que structuré wuñu, kon ñooñu bokkuñu ci mbirum tourisme.
intégration ci tourisme.
Mais nañu seet ci réglementation boobu nan la ñuy def ba intégrer également ces sénégalais yi nga xam ne dañu yore seen kër, bëgg tamit dugg ci wàllu tourisme intégré boobu, ba nga xamee ni ñoom it tamit dañ ci mën a gis seen bopp, te dëkkuwaay yi ñuy nekk tamit mën cee gis seen bopp. Donc politique la, waxtaan la war a doon, secteur bu acteurs yi bokk ci secteur bi yëpp mën a toog ci wërngalu table, waxtaan ci waxtaan bu sincère.
Mamadou Fofana.
Bon, ni nga ko waxee, potentialité yu ñu am alaaj ci wàllum tourisme, kenn xamul nu mu toll, mais xamuñu ñun lan mooy problème bi en fait. Tey Casamance la njëkkee sànq, élément bi nga njëkk a jàllale, mais Casamance, mais économiquement parlant, dafa am solo lu muy contribuer, ndaxte mbay bi nga xam ne moom lañ fay développer. Bu yoon bu baax amul, fan la nit ñi di dem? Bu yoon bu baax amul, tourisme nan nga ko mën a développer? Maa ngi la koy wax léegi naan la frontière u Gambie ba Casamance presque tali bi baaxul, ay nid de poule la. Looloo tax braquage yi bëri fa ak ñoom seen, parce que tu es obligé nga wàññi sa tànk, bu ko boo ko deful sa pneu mën na ci yàqu wala leneen dikkal la, problème organe dikkal la. Mais loolu problème la. Tey Casamance nit ñi bëgg nañ ko découvrir. Cap Skirring dëkk bu neex la, fu neex la foo xam ci wàllum tourisme. Nga ñëw fii ni Mbour, parc exotique boobu noonu ci oiseau exotique noonu, mais bu ngëriñ ay oiseaux yoo xam ne dañuy wax ak nit ki. Loo xam ne lu affaire bu lu doy waar loo xam te ni mun na participer ci tourisme Sénégal, ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi, mais dañuy préférer xeex ñenn ñi. Lan moo fi xew? Kin Fahd Palace, ay nit a fa doon liggéey, ñu jël leen football leen fa la ñu dem toog. Ba léegi mujjul fenn. Directeur bi di naan wax wàllum réglementation touristique, mi ngi tàmbalee ci défendre intérêt liggéeykat yi, parce que liggéeykat yi ci seen bopp ñoom ñooy doxal secteur ba. Bu fekkee ne nag secteur ba dañuy jël ñii di leen bedd, di jaay ñii doole, mu nekk kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñi ñenn ñi di teg ndawal wane ne ñoom dañoo dégg président wala ñoom lu ñu fi dogal loolu moo fi am, loolu ça pose problème. Bu fekkee ministre bi tamit lu jëm ci wàllum doxal Tourisme bi, surtout tourisme local, ñu war ci gën a góorgóorlu, ndax li gis nañ li xew ci wàllum Covid beeg yooyu. Yow mbirum politique nga tal tontu nit koo xam te ne kii kat moom bu waxee yéen ñëpp ngeen bëgg a takki rajo tontu ko, mais loolu ça pose problème. Mënuñu développé wu ci loolu parce que dañuy attardé wu ci loo xam te ne nii amul njëriñ. Pouvoir boo fa nekkee da nga war a liggéeyal pour askan wi. Opposition day def rôle am, da lay critiquer, loolu munoo bañ ba du la critiquer. Waaye boo fekkee ne da nga bëgg a topp heure bu leen critiquer ngeen topp ca di daw di naan par force da ngeen koy topp, ku nekk takkam rajo, loolu mënul développer réew.
Mam.
Wàllum tourisme, gis nga, ngir ñu soxali ko fii ci Sénégal, nañ ko commencé d'abord si suñu bopp, ndax li war a jiitu mooy tourisme local. Tourisme bi nga xam ne ñun ci boppam ñooy am de temps en temps ñuy dem ci suñu hôtel yi ngir mën ko découvrir suñu bopp. Mais fi da ngay gis ku fi jël vacances, yaa ngi naan maa ngi dem Dubaï, nga jël vacances nga ne man maa ngi dem Paris, nga jël congé nga ne man maa ngi génn réew mi, alors que fii ci réew mi mën nga fi passer say vacances te ci ay bërëb yu nga xam ne yow sax da nga koy découvrir. Te gox boo fi manti dem, am na bërëb bu nga xam ne mën nga fa dem gis fa lu la nga xam ne nii daf lay yéem, te loolu dafay participer ci lii di suqali ci suñu wàllum tourisme. Donte gis nañ ñu ngi si def ay jéego, ah Sénégalais léegi ñu ngi koy tàmm di ko gis. Donc loolu faw ñu bàyyi xel. Tourisme religieux bi, am na initiative bu nga xam ne temps boobu def naa Tivaouane, ministre Diagne Sy Mbengue moom moo fa, en fait maire Diagne Sy Mbengue moom moo fa nekkoon, ñu sekk waxtaan, mu ne ma li ma bëgg moo di Tivaouane ñu fexe ba gën a kantanal tourisme religieux bi, nga xam ne ay nit dinañ bawoo fu nekk ñëw ngir découvrir li fa nekk. Te loolu lu am solo la. Touba, Tivaouane, gis lu mel noonu, donc war na fi mën a am pàcc-pàcc yooyu, faw ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee bëgg nañ suqali suñu wàllum tourisme, ndax tourisme rek du bëggee rek maanaam dem ci benn bërëb, dugg ci hôtel ba tëj ba mu neex la génnaat dem, loolu rek du tourisme. Am na yeneen bànqaas yu si nekk yu nga xam ne faw ñu bàyyi ci xel.
Maire bu commune bu Djiya, la mu bëgg mooy électrification rurale, ñu fexe ba seen gox yooyee am courant ak ndox ci na mu jaadoo. Tamsir Gueye da doon jiite benn finalu coupe maire, mu ni am na ci ay dëkk mel ni Djiya, mel ni Thiaré, mel ni Njebel, am fa courant ak ndox nécessité la fa lu toll ci 30 at a ngi nii ñu koy xaar. Ñu teewlu Tamsir Gueye, mooy maire bu Djiya, ñu teewlu ko ci micro Aline Kane.
Électrification rurale, surtout nag dans les communes de Ndiébel, Dya et Thiaré, parce que ñeneen ñi sax pratiquement am nañ taux yu xaw a tane. Yooyu nag ñu ngi cee lancé un appel au DG de la Sénélec, nekk aussi vraiment membre kilifa ci Benno Bokk Yaakaar bu département bi. Boo électrification yi nga xam ne promettre nañ ko, ñu gaaw réaliser ko, mais aussi def ay yoon, surtout nag fii ci arrondissement Ngothie, yoon bi nga xam ne mooy Sibassor Ndiébel dafa nekk yoon bu yàgg, am na 30 ans, te boobaak léegi nit ñaa ngi joytu pour ñu def ko tali. Am nañ ci yaakaar parce que c'est déjà programmé ci PSD bi. Donc li ñuy ñaan rek vraiment ministre conseil mu jotal ñu ko président de la République mooy ñu baral liggéey yi pour que balaay 2023 tali bi mun a ñuul kukk. Yaakaar naa ne moom ko jàppale fii président de la République bu nekkee fas yéene nekk candidat, lu yomb lay nekk quoi, incha Allah rabbi.
Final la woon, waaye ci politique la mujj, kon ma nga noonu le.
Jàmbatal askan wi doléance ci doléance.
Yow gars yi, lu ñu wax boole ci politique.
Dëgg liñ tëgg rax ci
75eelu session bu ministère ak expert yi nga xam ne ñoo nekk ci OMVS, lañ ci doon wax daal mooy décrocher ay financement la ñu bëgg jamono ji tembe ngir mën a yeggale chantier yi ne entamé woon foofee ci OMVS, bu ñu sukkandiku ci kàddu ministre bi yor lu jëm ci wàllum ndox ci gouvernement bu Sénégal, Serigne Mbaye Thiam.
Am na aussi ay avancement yu ñu def ci yeneen réforme yu ñu def ci organisation bi, waaye ñu gis ne nag am na ay jéego yu ñu war a def ci maanaam dem bi ak dikk bi ci dex gi ni mu amee woon ëllëg mu am ko, parce que loolu dafa am solo pour Sénégal, am solo pour Mauritanie, am solo surtout pour Mali, nga xam na dana permettre ñoom ñu am voie maritime ak fluvio-maritime pour dem ci port Saint-Louis, jóge Ambididi fële ci Mali ñëw ba Saint-Louis. Moo am aussi yeneen barrage yu ñu yéene def, muy fële Koukoutamba ci Guinée ak Gourbassi sur la Falémé. Yooyu yëpp ñi ngi liggéey ci xam nga xaalis bi nga xam ne moo koy matal pour mu def ko. Pour liggéey barrage nag du liggéey bu tuuti, parce que barrage Guna bi nga xam ne pare nañ ko rek, presque jege na 300 milliards yoo xam ne moom moo ci dugg. Ci loolu la ñuy liggéey.
Fexe ba sécurité alimentaire am fële ci diwaanu Fuladu mooy li tax RADI, mooy Réseau africain pour le développement intégré, amal ay tàggat yu mu jagleel ay jigéen ak ay góor ak Waxambaane ngir ñu jublu ci wàllu transformation ak mën a def sécurité alimentaire ba nga xam ne xiif ak yu mel noonu du leen yot. Ñu bëgg ko lawal fu mel ni Kolda, Sédhiou ak li ko wër. Tàggatu gu am solo googe ngi am ci teewaayu suñu correspondant ca Kolda, Pape Kadiali Badji.
Dooleel comité plaidoyer lu jëm ci wàllum sécurité alimentaire, loolu moo sabab lël radi bi ni mel.
Ren jii nii ak situation bu ñëpp xam mooy guerre bu am Ukraine, yokkute yi, wàññite maanaam production yi, maanaam lu ñuy bay, lan la ñu war a def, ban pexe, ban solution pour que ménage yi mun a am situation bu xaw a yememaay.
Ngir loolee nag mën a gaaw, radi suñu sukkandikoo ci kaddu njiitam di Fodé Diba daa dina jagleel askan wi.
Tool yoo xam ne au moins maraîchage lañ fay def, di produire ay légumes, mais légumes yoo xam ne day respecter un peu les normes agroécologiques, nga xam ne yow boo koy def doo ci def poson, mais ay tos nga ciy def ba nga xam ne tos yooyu dina amal njëriñ gàncax bi, dina mun a màgg meññ normalement ba nga xam ne nit ñi meññeef yi dinañ ko mun a lekk te du leen indil benn benn jàngoro.
Ñooñu leen nekk ci comité yi daa di rafetlu tàggat bañ leen tàggat, ndax dina tax ñu andi xibaar bu wóor ci wàllum insécurité alimentaire.
Plaidoyer di ñu waxaat ci sécurité alimentaire ak insécurité alimentaire, kon loolu am na solo ndaxte xam nañ ne sécurité alimentaire luy suqali la.
Ci contexte ba ñu nekk nii, lépp wone na ne ki daañu ñàkk wàllum sécurité alimentaire, loolu moo tax faw ñu jël ci ay matukaay.
Waaw, am na yeneen directeur di.
Directeur ci biir directeur.
Waaw, bu ñu la tàggatee ci wàllu transformation, nga am compétence, daal di qualifié, commencé defar ay yooyu, transformé di ko jaay, mën nga créer sa petite entreprise, Birahim. Donc loolu la ñuy tàggat ndaw ak jigéen yi nekk ci Kolda. Initiative bu am solo. Xam nga RADI nag moom day taxaw ci loolu, sécurité alimentaire. Et jot na nag ñu bàyyi ci xel ndax at moom yëf yi dalul xel, Birahim.
Waaw, non seulement dalul xel, parce que gis nga ba ci agriculteurs yi muy jëm ci wàllu secteur yu nekk ci biir agriculture, la ñu wax mooy ni ren lañ doon xaar ak la ñu gis du doon benn. La ñu doon njort ci wàllu rendement agricole ak li nga xamee ne moom moo xewoon ci at yi ñu weesu du benn. Ñu war a nag fagaru, lu ñuy wax fagaru moo gën faju ci wàllu woowu, te état moo ci mën a jàpp. Gis nga Mansour, xam nga lan laa gëm man, mooy nit da ngay nekk ci dara ñu fekk la ci jàng ci école yi, ni ko Fofana doon waxee, nekk fa nangam mi at, 18 ans, 20 ans, njariñu la dara. Nga dem ci loo xamee ni mën na la indil dara ci wàllu formation professionnelle, ci wàllu formation boo xamee ni c'est pas forcé que da ngay toog ci table banc. Nit a ngi fii di def formation fan yii ñu weesu, je pense c'était à Thiès, ñi nga xam ne dañuy am formation ci wàllu mécanique ak lépp lu jëm ci wàllu defarum oto, mais ñooñu bu ëllëgee mën nañ leen a soxla ci yenn ci ay bërëb, ñoom seen bopp ñuy ubbi seeni garage. Ay jigéen, ay góor, ñëpp a ngi ci wàllu woowu ak anam bu mën a ne. Xam nga kan laa gëmul, xam naa ne dinañ la ni sànni xeer la ci ñoom, mais diplômé sans emploi, man gëwuma loolu.
Waaye maa ngi yow.
Nga yore sa diplôme, nga nekk 20 ans am diplôme, dem li ñu naan jàng ba yey kayit te amalu la njëriñ. Boobu la kayit amalu la njëriñ, da nga jàpp ni amalu la njëriñ, waaye mën na ci sa biir CV buntu la boo xamee ni da nga tabaxal, da nga taxawal sa jumtuwaay boo xamee ni, mais da ngay dem ba ci employé ay nit. Maa ngi joxe exemple koo xamee ni journaliste la woon fii ci biir des médias, nekk fi diir, yore tuuti ci kopparam, dugal ko ci wàllu agriculture. Tey mu ngi employé ay nit, mu ngi fii Thiès, mu ngi employé moom ay nit. C'est parce que jàpp na ni peut-être journalisme bi métier la, am na lu mu ci jot a for, mais peut-être du loolu moom mooy avenir am, mais mu dem ci loo xamee ni moom tey jural na ko ba tey moom ci boppam muy employé ay nit ci wàllu secteur agriculture, élevage. Ay nit a ngi fi yore ay picc di ko pigeon ak yooyu, am ci seen élevage di ci tedd ak yeneen ak yeneen. Il faut nécessairement toog rek ne yàcc jàpp ne da ngay tekki, mënta nekk. Effort la rek.
Baax na ci ndaw ñi nag quand même, wax dëgg Yàlla. En tout cas socio-économique ak cohésion sociale mënut a dëgër mukk lu dul ni ci diversité culturelle lay jaar. En tout cas loolu mooy xalaatu maire bu Sibassor, docteur Ousseynou Diop, ba tax mu initié benn journée culturelle boo xam ni xeet ya dëkk ca gox ba yépp la concerné, ngir gën a mën a saxal jàmm ci boobu li diiwaan. Nañ fa fekki Aline Kane.
Maire bu Sibassor moom nag dafa bëgg jëfandikoo lii di culture Maanaam cosaan ak aada ngir daal suqali gox bi.
Kon ñun suñu Yàlla defalee ñu am diversité culturelle bi, kon dañ ko koy sant bu baax, di gën a ñaax population bi ñu xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, nañu ànd doon benn, am benn dénominateur commun muy Sibassor. Ñu fexe ba fépp foo mën a toll ci àdduna bi rek ñu mën di fa dégg turu Sibassor. Te xam naa ne war na mën a nekk, ndax Sibassor am na ay doom yoo xamante ne nii foo dem ci àdduna bi tey ñu ngi fa.
Ku woote culture, woote nga jàmm, woote nga mbokk, woote nga boole nit ñi ñu doon benn, ndax culture dafay indi cousinage, te cousinage mooy indi jàmm. Te tey bés bi ku ko xool xam ne bésu jàmm la.
Te brassage culturel boobu dafa nekk loo xamante ne nii c'est un levier social luy boole nit ñi ñu mun a nekk ci jàmm, mën di waxtaan. Te loolu fu mu amul rek mënuñ fa wax waxi développement. Te développement kon fii lay tàmbalee, fii lay bàyyeekoo. Te gis naa population bu Sibassor ñu ngi ci, mun nañ jàpp ne kon Sibassor mu ngi ci yoonu développement.
Xew-xew bi nag xumboon na lool, te it tax na ba ethnie yi nga xamante ne daal ñoom ñoo nekk ci Sibassor gisee weccoo xalaat, saxal jàmm ci seen biir ngir daal yëkkati seeni gox.
Ñu ngi lay jaajëfal Alioune Kane, mooy suñu correspondant ci diwaanu Saloum. Maam jëlal say lenge Birahim Adama.
Waaw, incha Allah.
Jaajëf waay la def.
Seetaan di déglu itam ñeent ak jàmm.
Ci kanam tuuti kon ñu dem tës 89.7.
Incha Allah.
Ànd seex borom wub sàcceey le pertinent Mamadou Fofana, le diplomate maison. Jaajëf. 12 heures si jotaay xibaar bi ci kàllaamay nasaraan. Non, 12.